Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu kilifa yi nekk ci jotaay bi, di jiital sant bu baax a baax kuréel yi nga xam ne ñooy liggéeyal ku tedd ki ci xalaat bi ñu am ci amal waxtaan wu mel nii. Daanaka waxtaan wi tënku gi mu tënku ak solo si mu am dafa yaatu lool. Kilifa yi nga xam ne jiitu nañ ma ci sof ci ay kàddu yi, seen kàddu yi lu am solo lool, ba tax na jokkaat ci lu am solo dina jafe. Moo tax man dama bëggoon a jëm rek ci rafetlu xalaat bi, ndax nag waxtaan yu mel nii laaj na ko. Jàpp naa ne dañoo war a xalaat sax ci weesu ay waxtaan, waaye mu doon am njàngat war na ay étude yoo xam ne dañ koy def. Ndax li Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu wa ayyadahu wa nasr di wax, xam-xam mooy lépp. Mbir mu nekk ñu fexe ba mu doon xam-xam te mën naa nekk. Ndax buñ dee wax fi ñu toll ak fañ waroon nekk, am na nu ko sëñ Seexuna waxe, moo ma gën a jekku wolof yi ni mu ko waxe, fañ mahmul bi, maanaam fañ war a nekk. Loola dama jàpp ne lu ci nekk war nañ ci liggéey liggéey boo xam ne war nañ koo xam, man koo soppi ay objectif. Te loolu yëpp dañuy dellu ci sëriñ bi ci boppam, am mbindam ak mag ñi mu yaroon seenu njàngale ak ñi ko fi wuutu ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi. Ndax moom sëñ Xaadim juñuñu ko léegi, moom rek buñ ko xoolee ab école la. Ndax damay wax ne planification stratégique lu munta ñàkk la, te gis nañ ne moom li muy ay junjam yépp ay stratégie lay junj, ay waxam yépp loolu nga ciy seetlu. Ba ci université bi, kàddu yi ñu ci yëkkati woon, nga xam ne barab bii la ko yëkkatee, damay wax ne ci wàllu jàng ak jàngale daanañuy am ñuy def ay plan quinquennal 5 at wala plan décennal 10 at, nga xam ne wala boog ñu ne 30 at, waaye kuy wax 300 at moom néew na ñu dégg ko ci àdduna bi fenn. Ko kon gis-gis bu sori la kon lay am. Moo tax jamono naa jàpp ne li sëñ Cheikh naa wax ne li muy def nii dañ ko war a jàppee ab junju, kenn ku nekk jéem a dox doxin woowu. Moo tax ma jàpp ne lu mel ne Touba ni ko sëriñ bi bëggee, war nañ koo jéem a dellu ci mbind sëriñ bi, tënk ko anam goo xam ne danañ mën ne kat ci wàllu wii, wàllu wii li sëriñ bi wax mooy fii lañ ci war a yegg. Wàllu wu nekk ñu mel ne dañ koy formuler ay objectifs yu sori. Toll it ñu di ko natt, mu doon luy tege ci xam-xam. Mooy waaqia bi warta nekk rek lu ñuy observer nii, waaye war nañ koo weesu ba man di joxe ay chiffres. Wàllu xam njàng ak jàngale fii lañ ci toll, di joxe ay chiffres. Wàllu économie fii lañ ci toll, joxe ay chiffres. Wàllu social, jafe-jafe yi moo am, di ci joxe ay chiffres. Nga xam ne loolu lépp kon day tege ci am njàngat mu leer moo xam ne dañ koy mën a teg. Bu ñu xamee ne fii lañ toll te xam nañ fañ war a yegg, dinañ xam écart bi. Bu ñu xamee écart bi, dinañ jéem a xool yan jéego la ñuy def pour gën a jege. Ndax jàpp naa ne moom fii àdduna mi ngi am diggante fi ñu nekk ak fañ war a nekk, fokk muy am écart. Ndax loolu mooy tax alladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibtilaa boobu, nattu boobu, foofu lay feeñe toujours. Waxtu wu nekk rek dañuy dox jëm ca, waaye musu jamono moom àgg ci amatut fañ war a nekk lañ nekk moom. Jàpp naa ne ndax yonent yi amuñu ko woon, yaakaar naa ne kenn musu ko am, te yaakaar naa ci kanam it dana jafe. Waaye nag nit ki li ñuy sàkku ci moom muy dox jëm ca, ngir nga dox jëm ca nag fa nga jëm war naa leer ci sa kanam, ñu xam ko, nga xam ne ndaw ñi, gone yi mën nañ koo xam ci anam ga tolloog ñoom, mag ñi xam ko, soxna yi xam ko, ku nekk ci dëkk bi xam ne lii la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, ci sa niveau ba nga toll. Nga xam ne jéego booy seqi da ngay xool ne ah man kat danaa jëm foofa.
Loolu bu fekkee ne fexe nañ ba liggéey ko ba mu leer ci boppi ñëpp, ba noppi fi ñuy nekk waxtu nekk ñu di ko documenté, di ko xam xam-xam. Ndax damay seet ne ñun ñeneen ay ñëw di ñu jàngat, di ñu yaakaar naa defalaguñ ko suñ bopp te mën nañ koo def. Jàpp naa ne wàllu économie, Sëñ Xaadim mii luñ ko ci sant ci dëkk bi ci wàllu googu xam-xamam dana ko yomb, keneen ak keneen ci wàllu googu xam-xamam dana ko yomb. Jàpp naa ne kon kuréel yi fi nekk ci Touba, jàpp ci kuréel yu am solo yoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey yu am solo, war ñu jéem a xoolaat suñu doxalin ci jéem koo tënk ci di xool fañ war a yegg ak fi ñu toll, di am ay nattukaay, di mën di def ay évaluation. Kenn ku nekk mën a xam ne kat fii man jéego yii fa laa war naa ko séqi par rapport ak fii nga xam ne fi lañu war a yegg, kenn ku nekk ca domaine ba nga nekk. Jàpp naa ne loolu daal man damaa gis ne lu ama am solo la, loo xam ne moom waxtaan wi da ciy nekk rek ak tàmbali. Bu ko defee kuréel bi ak yeneen kuréel yu mel ne ñoom ñuy mën a ubbi bunt yi, lu mel ne rogreex yi nga xam ci ay gëstoo yu demee noonu, war nañ ñeent kilifa ñoom suñu xaalis war nañu gën a jege si ak ñeneen sociologue yi, yeneen boroom xam-xam yi, ñuy ànd di tëral ay yoon yoo xam ne dinañ mën a am waxtu wu nekk ay résultat wala ay njàngat yoo xam ne ñun ñoo koy defal suñu bopp ci suñu réalité bopp, bañ di sukkandiku ci keneen koy ñëw taxaw fële di ñu jàngat ba noppi di ñu wax ne yéen fii ngeen toll, nii ngeen war a def. Ndax bu ñu delloo ci sëriñ bi, ni ma ko waxee léegi, joxe na ay junju, wax na ne xam-xam mooy lépp, dégg nañ ko mu wax ko, wax xam la ne dañoo war a dem, ndax ku wax ne ku dem ma dem, ku dem ma dem, xam nga ne philosophie boobu ñu àndoon ak sëriñ bi it moom lañ amoon, gëm ne kenn ku nekk dangaa wax waxtu nga toll dangaa war a jëf. Sëriñ Fallou dégg nga muy wax bayit yu bari yoo xam ne xam naa ba bëggut a tudd te sëñ Mbàkke Bousso wax wala ñu ne day cité baabam rek, waaye sëñ Mbàkke Bousso lu baree bari ci li wax dafa am bayit boo xam ne moom da ko waxoon cam kii ba lool, mooy ca miimiya boobee ba muy wax ne ala hakaza fal yasa kullu mujahidin fa kayfa wa xusnu salihaatil xawaatimu. Ba mu waxee sëñ bi lim liggéey ba noppi, dane nag képp ku bëgg a jihaadati, képp koo xam ne bëgg ngaa jëf, yoon waa ngi nii. Nga xam dañoo junj ne kon kenn ku nekk war ngaa xool liggéeyu sëñ bi, yow loo ci war a liggéey, loo ci war a dolli. Kooku jàpp naa ne waxtaan bi am na solo lool, mu ne su ko jeexal ci solo, waaye damay bëgg rek ñun ñu gën cee avancé, gën cee xóot, ba mujj mu nekk ay études yoo xam ne ñu mën a teg loxo la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cham ci kàddu yi am solo yi. Day mel ne lii mooy jubluwaay bi rek, mooy wane yoon. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi di gëstukat yi mën a ñëw nag gën koo yaatal. Loolu mooy jubluwaayu waxtaan yu mel nii. Kon Serigne Cham, jërëjëf ci gàndug yooyu. Xam naa dañuy jël commentaire bi ci mujj rek, bu ko defee ñu jox ki nga xam ne mooy wax ci kàddu kuréel gi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Kon Serigne Djily Kébé ñu ñëw muy commentaire bi ci mujj, noppee Serigne Khalil Mbacké.